Kon baadoole bi ne ci sama yenn mbokk yi moom leer na. Umu Kalsoom Si, sama doomu yaay boobu, ba mu xuloog soxna Ayda Dem sama yaay ca kër ga mu dëkkoon, ñu naan ko kër Buuba, jandoog école Fann, ca biir Fann Résidence, taqoog yeneen ñaari kër ya Serigne Cheikh moom foofu. Te benn kër ga Serigne Cheikh bu njëkk tegoon fa benn taalibe sëñ Saalixu Mbàkke moo yoroon kër ga. Pour wan la ne kër diine yi xamante nañu. Kër yooyu tey sama yenn mbokk yi ñoo ci teg loxo di layoo lu ne. Xawma dañu bëgg a sàkkal pexe ñun, jaay kër ya lekk xaalis ba, ñoo xam daal. Waaye bu soobee Yàlla it ñun duñu xëccoonte ndono de, waaye ku fi bëgg a lekk alal bu la lewul it du rees, mu rey la rek yàgg sa njaboot nga perte. Yàlla moom kenn mënu ko nax. Bi ci des, Umu Kalsoom boobu 2001 moo yaayam dem seeti ji ko ca kër googu, mu toroxal yaayam. Man mën naa leen jox détails yi. Fekk man dama voyagé woon, dama demoon def tournée pour seet nu may jaayee xorom, parce que xorom yi dañ koy yabee ay wutee ay Lac Rose ak ay Kaolack, di ko def ci ay train muy dem ba Bamako, wala ñu koy def ci ay bateau di ko yóbbu ba Côte d'Ivoire. Loolu marché bu rëy rëy la. Ma doon seet ndax mën naa ci liggéey. Ma dem tournée nag, jaar Bamako, jógee Bamako dem Abidjan. Ba ma jógee Abidjan, ma jël avion wàcc kii ca aéroport Félix Houphouët-Boigny, ñibbisi. 4 fan la avant problème mu Ben Laden ya di am, immeuble ya Ben Laden taaloon ca Amérique. Ndax bu ma juumul boobu mardi la xew-xew boobu amoon. Man maa ngi ñibbi si, jógee Côte d'Ivoire ñibbi si Dakar ca guddi alxames jëm àjjuma, bu ma fàttaliku. Soxna Ayda Dem wax ma ca Fann Résidence 4 rue MSSR, kër Serigne Cheikh, ne ma dem na ci doomam soxna, du ma wax sax soxna ndax Umu Kalsoom moom du soxna, baaxul. Ca docteur boobu, du ma wax sax docteur ndax jaruta woowee docteur. Umu Kalsoom Si toroxal ko, dàq ko ba pare ne day génn kër gi. Soxna Ayda Dem kon yàgg naa ko rendre service. Man maa dem keroog fekk ko moom Umu Kalsoom fa mu dëkkoon ak taawu yaayam bu jigéen. Taawu yaayam fekkee na ko, ma nga toog yore kursam keroog. Ma toog wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom, ne ko: gis nga, boo génnee kër gi it, man fii ci famille bi maa njëkk a génn pour liggéey. Man xam naa mettitu àdduna te xam naa boobu ne moom mënu ko antan. Ma ne ko boo fi génnee it dangay am problème, te jigéen nga, lu ne dinañ ko teg sa der. Maa wax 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 ba jubale kook yaayam moom Umu Kalsoom moom, ñu delluwaat di ma continuer complot. Te ba ma koy dox boobu 2001, après coup bañ ma def la. Pourtant mënoon naa dis lu ñaaw lañ ma def, ma bàyyi seen diggante rajaxoo ba faw. Yàgg naa leen rendre service. Umu mës na, war na mat 25 ans, di tiiñal sama pap Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ca fenêtre Mermoz, naan ko sama yaay nee na yaa wax li, sama yaay nee na wax. Ba keroog Serigne Cheikh dafa yëkkati baatam, dafa fogoon ne sax Serigne Cheikh daf koy mbaj, ndax moom Umu dafa ñàkk teggin rek. Moo tax man mbiru tagg taxuma fee jóg. Man nekkuma fi pour tagg Serigne Moustapha wala tagg keneen, ndax moom itam tagguma te Serigne Cheikh a ko jur, jur ma. Waaye nekkuma fi it ngir wujje. Man wujje goo nga di Serigne Moustapha, ñu naan am na macha Allah mbooloo, wala am na lii, wala am na lële, nga koy wujje. Te ay junni junni nit a ngi ci àdduna am ay milliards yoo xam ne lu Serigne Moustapha bare bare mbooloo wala alal, moom amu ko. Yow iñaane woo kooku, nga iñaane Serigne Moustapha, mais loolu amul sens. Man mbiru kujj man laa gëmul. Gëm naa ne même ay jigéen sax yu bokk jëkkër laa la wax, bu ñu amee fulla ak fayda, am personnalité, war nañu tal leneen. Ku ca nen tal sëyam te bañ a lijjanti ka ca des. La am solo rek mooy na boroom këram di doxaleeg moom, waaye di wujjanteeg kii bu wanee gannaaw kële jël xorom sotti ca marmite maag moom kay na fexe ba togg lu gën ki kële li kële di togg rek, wala mu def la mu mën ba sëyam dox. La ca des nag Yàllaa ko yor. Kon ndegam jigéen bu am fulla ak fayda laa jàpp ne loolu dépassé na. Am na loo xam ne nag góor moomu ko. Wax dëgg si Yàlla, ay wujjante yu ñàkk fayda tey wujjante rek, kooku meññeefu kañaan la. Koo dis muy wujje rek, boobu kañaan a làqu ci xolam.
Te gis nga, boo iñaanee même nit ki, boo ko ëppalee alal wala ñu naan la yaa ko ëppale mbooloo wala leneen, doo am jàmm. Ndax yow boo amoon ay milliards it, boo amee 1 franc, yow 1 franc wam boobu, doo am jàmm. Bu amul dara it, yaa ngi naan na feebar wala mu dee. Te looloo dal sama mbokk yi. Kon du waxuma ne ñëpp la. Umu Kalsoom Si moomu, sama doomu yaay boobu, mais da daan ñàkk teggin Serigne Cheikh. Te loolu yàgg na de, du lu bees. Maa ngi fàttaliku loo xamante ne war na mët 25 ans wala mu ëpp ko sax laay wax. Boobu Serigne Cheikh nga dëkk ca fenêtre Mermoz, kër ga mu luweeloon général Idrissa Fall. Te gannaaw gi bi problème bi amee ak Abdou Diouf, Djibo Ka ak Abdou Diouf yónnee armée ba pour génnee ko fa. Keroog maa fa jiitu ci doomam yu góor yi. Man fu mu mës a tàngee maa nga fa. Ñoom Umu Kalsoom yii boobu amuñu jëkkër, ndax lañoo yéex a am jëkkër. Ak sama taawu yaay ak jigéen ña nga dëkk ak moom foofu, kër ga dafa yaatu woon. Keroog maa rawale seeni bijou, bijou yu cher yoo xam ne Serigne Cheikh leen ko jëndaloon ca dëkku tubaab yi, ak seeni bagage. Pour wan la ne mën nañu ma xas tey de, waaye démb ba muy tàng man la woon. Sénégal yépp di ñu daw, ndax boobu Abdou Diouf a ngi ñuy xeex. Waaw, ca at yooyu lañu jàpp genn wàllu kër gi yépp, diggante 93 ba 94. Mbir ma moom foog naa 95 la, xamatuma dara. Entre 94, 95, 95 bu ma jàppe. Kon kër gi mën nañ ma xas tey, waaye kër Serigne Cheikh ba muy tàng maa nga fa te daw ma. Tiwaawan it ba ñëpp a di saagante, si yéen si di reyante, kaset yaa ngi fi, ñi ko fekkee wul it mën nañ ko déglu. Man maa xuus di jéem. Tey nag bu ñu amee mbaadoo la ci ñi ma ko war a wax, waxuma woon ñu jël seeni million jox ma de, ndax bu doon loolu kon doomu sëriñ la ñu may doomu sëriñ rek. Fa ñu jaar ba am ko, man bu ma neexee it ma jaar fa, tane wuñ ma ci dara, waxuma it maa leen tane, man nekkuma fi ngir wujj. Waaye nag nit ki lu bon bon nga, bu dee gor nga, même bu jëmmam taxul, na Yàlla tax. Mooy la ma leen waxoon rek ba ñuy wax juboo bi en 2014, 2013, xaw ma 2014, 2013 foog naa, gannaaw bi Serigne Mansour nelaw. Ma ne leen fay leen naar ba xoromam, du pour ñu may ma weccit de, waaye au moins nga respecté nit ki, xam ne ba yëpp a méttee, ah, daj na ci loo xam ne amaana yow ma ko cay jéem a xeeb sax dajoo ko ca. Ndax ñi wax ne ñoo juboo tey ñoo doon reyanteeg saagante. Man mënoo génn benn kaset boo xamante ne maa ngi ci doon saaga kenn ci kër gi, mënoo ko génne. Ñoom seen saaga yi publiquement lañ ko doon def, ñépp fekke. Bu ñu kenn rey, man yëfi naafeq yooyu bokkuma ci. Waaw, moom moo tax ma ne leen rek ñu xam ne ñuy doxale, et puis c'est tout. Waaye dafa daan ñàkk teggin sama baay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Bi ci des, lu xew na ngeen xam ne sama mbokk yi ñooy premier responsable, ak te ñi ci jiitu mooy ñi ma bokkal ndey ak baay. Ndax ñoom donte Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jur ñu, Soxna Aïda Dem jur ñu, ñoom rusuñu Yàlla, rusuñu kenn, rusuñu lu baax. Te Soxna Aïda Dem mii suñu waajur mi waroon di leen yedd, ay weccitu àdduna jaral na ko, te am na daaniki 90 at, te buñ ko doon wàññi ci atum wolof sax mët na. Soxna Aïda Dem daf leen di topp ca la leen bëgg. Dëju Serigne Cheikh ñu bare di suñu man, ndax lu tax du man maa gedd de. Boobu ñoom fekk na ñu complot ay nit, ay saay-saay, ay bandi, te infirmier boobu am jikko góor jigéen bi Macky Sall recevoir oon, may ko xaalis pour seen mbir, xawma benn rakkam xawma, te ñu naan ko Yoro Bari, te dëkk ca, te këram newoon foofu ca kër Daaru Miset. Kooku la ñoom doomu Serigne Cheikh yi fayoon xaalis, mu complot ñeneen pour ñu bañ ma bàyyi ma dem ci dëju Serigne Cheikh. Comme ni ma leen ko waxee, bu ma neexoon ma nit wut ay ponkal xeex ak ñoom, ñoo man sax duma ci xeex, ñoom ñu rajaxe leen. Waaye man lu ne ci xel laa koy teg. Waaye nag bu mu tax ne ñu foog ne lu leen neex ñu def de, Wax naa leen ko, xamuñu ndax bés ñeneen dinañ ñëw rajaxe leen, te man duma ci sonn, duma ci defante yëfu bandi. Ñoom ay nit rek lañu, ñu ngi ay jabar ki ay doom ak di dox di génn di dox seen soxla. Waaw, réew mii ni mu demee, mën nga taxaw ci arrêt car di wax sax, xamoo lu la fay rajaxe, wala car rapide ñëw màbb sa kaw, wala ay nit ñëw rajaxe la te duñu xam ñan lañu. Waaw, man nag duma ci defante lu jubadi, waaye na leer lu xew daal ñoom la, te premier responsable Macky Sall la, ndax moo toog ci magistrature suprême te defuñu justice. Saa yu ma porté plainte, police bañ a def plainte. Réew mu dul def justice nag, bés bu pagaay amee ñu xam ko. Ñi ci police ak magistrature it, ah, wax dëgg, bu ñu jógul ci setal ñi bon ci seen biir, ñu génnee leen, dinañ faillir seen mission, dinañ rater seen mission, seen wareef defuñu ko. Li ci des it ay agent secret, li ci des man sama yoon ci agent secret. Agent secret moom nit kott la, dañuy dee ci feebar, seen jabar yi ak seen doom yi di dee yi feebar. Moo xam bu Sénégal, moo xam bu CIA Amérique la, moo xam bu France la, moo xam bu Mossad israélien la, moo xam bu keneen. Ay nit dong lañ, ñu leen gën a dee, gën leen soxor fuuf, gën leen saay-saay jaar nañ fi, ñoom ñëpp dee nañ ak seeni famille. Kon ñun ragaluñu kenn ku dul Yàlla. Bépp doomu soxna Aïda Deme bu la ne mi ngi wax la dara ci man, du dëgg. Man fi mu ne sama même sama doomu bàyyi sax nekkuma en contact ak ñoom. Waaw, moo ba ci sama cousin yi ca Tivaouane, awma ci kenn ku ma nekkal en contact. Fi mu ne man du kenn ku may décider, te kenn mësuma décider. Ku la ko mës a wax day kàcc. Ba ma amee 18 ans laa commencé décider sama bopp. Serigne Cheikh sax daanul décider pour man, parce que moom it ba mu toll woon na man, Serigne Babacar daanul décider pour moom. Li ma leen wax yépp dara dañu ci te dara changé wul, te tant que génn ma ci mbooloo, bu leen gëm leneen te bu leen jox kenn dara. Mu jeex, incha Allah. Yàlla na ma Yàlla.